Asalaamaaleykum Sénégal, déglu rek, déglu. Waa ji wër na àdduna bi yëpp, fen fi 29 milliards, mu yóbbe ko guuta. Mu fen fi 94 milliards, Tahirou Sarr nga këram. Mu fen fi 125 milliards, mujje ci ay téléphone Farba Ngom. Mu wëlbatiku fen fi 1000 milliards bërki Dembo Njaay, matagul 2 at de. Mu wëlbatikuwaat di leen wax ne 7000 milliards. Sawaay, ku xam 1000 milliards fu mu nekk te mënoo koo jëli, kon 7000 milliards doo ko mës a gis. Jeunesse sénégalaise laay waxal, jeunesse conscient comme les étudiants sénégalais. Gatsa gatsa, jeunesse sénégalaise, gatsa gatsa. Marchand ambulant, mécanicien, koo mënti doon, jaaykatu gerte bi, yow mi nekk ci kaw tali bi di wut loo yóbbu sa kër, waa ji di jël sa alal di ci lakk sa essence te naan man yaakaaruma nguur, te la muy dunde yépp ba kër gi muy fanaan nguur moo ko fa teg. Ndax keroog ba mu faloo, la mu njëkk a def mooy roñ ay bagaasam dem ci kër goo xamante ni nguuru ko fa dugal, jàng ko, ñu yedd ko ci suuf. Mu xëy na demoon na fa, xam na fa, xam na ndaw si, waaye dañ koo kompaloo. Wëlbatiku dal ci kaw képp kuy jigéen ci Sénégal ci dàngin gu ABC. Wëlbatiku wër di fen, di fen sénégalais yi bis bu nekk. Sawaay, 2029 bokkuloo, bokkuloo. Xëy na Bassirou Diakhar Diomaye Faye ñu lijjantil ko deuxième mandat, mais yow 2029 bokkuloo, te ginnaaw 2029 sax bokkuloo. Yàgg naa di ko wax sénégalais yi, waa Duulison TV toog naan Assane Diouf li mu wax procureur da ko war a woo. Président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, tu es le président de la République du Sénégal, tu es notre président, prends tes responsabilités. Parce que fii suñu justice, ku mu mënti doon, ba ci yow moomu, monsieur le président de la République, da nga koy respecter par force. Te li ma la wax xam nga ko, li ma la wax xam na ko. Amoon nañu wéetaayu 3 fan, waxtaan lu bari ci réew mi. Wéetaayu 3 fan, waxuma dox daje de, dañoo wéet wéetaayu 3 fan, man ak yow, 3 guddi ak genn wàll, waxtaan waxtaan bu bari ci Sénégal. La ñu waxtaane woon loolu, tey Yàlla da koo jël teg ko ci say loxo. Même bu fekkente ne yow munoo ci dara, ñun mën nañ ci dara. Moo tax ñu lay avertir rek, parce que xolal, bu dee génne doomu aadama yi, bu dee xeex ak xuloo, bu fekkee ne suñu doom yi nekk ci université bi ñoo ko mën ba dàq ñi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar, ñoom ñu daw wëqet, kon ñun kenn duñu ko jàngal, parce que suñuy doom ñoo leen dàq ngeen di daw. Vous les étudiants du Sénégal, gatsa gatsa. Vous les Sénégalais patriotes, patriotes, moi je dis patriote, parce que patriote du fen réewam, patriote du bàyyi ñaari jabaram dem di wëri fu ñuy dàmpaloo. Patriote day toog ci wetu sénégalais yi di xam li leen naqari, mu di ci nekk, te ña ca war a ne ñi ngi ci. Bis buñ ci eggee ba xeex bi rek taxaw pour ñu xeex, wallahi bi yoon duñu folli de, mais dañuy fal. Te yow doo falu, my boy, doo falu. Premier petit mec du Sénégal, doo falu. Borom hôpital neex te rafet, doo falu. Kor Aji Sarr, doo falu. 1000 milliards, doo falu. 7000 milliards, doo falu. Det kase, doo falu. Te incha Allahu rabbi, le président de la République Macky Sall, ñoo ngi porté candidature am pour Nations Unies, pour mu nekk secrétaire général des Nations Unies, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Asalaamaaleykum Sénégal, déglu rek, déglu. Waa ji wër na àdduna bi yëpp, fen fi 29 milliards, mu yóbbe ko guuta. Mu fen fi 94 milliards, Tahirou Sarr nga këram. Mu fen fi 125 milliards, mujje ci ay téléphone Farba Ngom. Mu wëlbatiku fen fi 1000 milliards bërki Dembo Njaay, matagul 2 at de. Mu wëlbatikuwaat di leen wax ne 7000 milliards.
Sa waay, ku xam 1000 milliards fu mu nekk, ñu yedd ko ci suuf, mu xëy na demoon na fa, xam na fa, xam na ndaw si, waaye dañ koo kompaloo, wëlbatiku dal ci kaw képp kuy jigéen ci Sénégal ci dàngin gu ABC, wëlbatiku wër di fen, di fen Sénégalais yi bis bu nekk. Sawaay, 2029 bokkuloo, bokkuloo. Xëy na Bassirou Diakhar Diomaye Faye ñu lijjantil ko deuxième mandat, mais yow 2029 bokkuloo, te ginnaaw 2029 sax bokkuloo. Yàgg naa di ko wax Sénégalais yi, waa Duulison TV toog naan Assane Diouf li mu wax procureur da ko war a woo. Président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, tu es le président de la République du Sénégal, tu es notre président, prends tes responsabilités. Parce que fii suñu justice, ku mu mënti doon ba ci yow moomu, monsieur le président de la République, da nga koy respecter par force. Te li ma la wax xam nga ko, li ma la wax xam na ko. Amoon nañu wéetaayu 3 fan, waxtaan lu bari ci réew mi. Wéetaayu 3 fan, waxuma dox daje de, dañoo wéet wéetaayu 3 fan, man ak yow, 3 guddi ak genn wàll, waxtaan waxtaan bu bari ci Sénégal. La ñu waxtaane woon loolu tey Yàlla da koo jël teg ko ci say loxo. Même bu fekkente ne yow munoo ci dara, ñun mën nañ ci dara. Moo tax ñu lay avertir rek, parce que xolal bu dee génne doomu aadama yi, bu dee xeex ak xuloo, bu fekkee ne suñu doom yi nekk ci université bi ñoo ko mën ba dàq ñi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar, ñoom ñu daw waqet. Kon ñun kenn duñu ko jàngal, parce que suñuy doom ñoo leen dàq ngeen di daw. Vous les étudiants du Sénégal, gatsa gatsa. Vous les Sénégalais patriotes, patriotes, moi je dis patriote, parce que patriote du fen réewam, patriote du bàyyi ñaari jabaram dem di wëri fu ñuy dàmpaloo. Patriote day toog ci wetu Sénégalais yi di xam li leen naqari, mu di ci nekk, te ña ca war a ne ñi ngi ci. Bis buñ ci eggee ba xeex bi rek taxaw pour ñu xeex, wallahi bi yoon duñu folli de, mais dañuy fal. Te yow doo falu, my boy, doo falu. Premier petit mec du Sénégal, doo falu. Borom hôpital neex te rafet, doo falu. Kor Aji Sarr, doo falu. 1000 milliards, doo falu. 7000 milliards, doo falu. Det kase, doo falu. Te incha Allahu rabbi, le président de la République Macky Sall, ñoo ngi porté candidature am pour Nations Unies, pour mu nekk secrétaire général des Nations Unies, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.